Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, gëj ngeen noo gis nag. Li tax ngeen gëj ñoo gis nag, fan yi sama ko fee coach dafa am ci lu mu nekkoon. Fan yi nag pale bi dafa yaatu. Dégg naa nag ci li ma dégg, dégg naa feebaram bi kenn seet siw ko, dafa mere ñu bëree bëri. Instant mi ngi nii toog. Dégg naa Sëñ Fallou Seck ñëwut, maam góor góor yombul tisi ñëwut, borom géej gi ñëwut, Saliou Ndir ñëwut, Makan ñëwut, Kanji Production ñëwut. Ah, lamb nag loolu du yoon quoi, parce que nag tamit dara nga ci réew mi, da ngay bégal amateur yi. Mais lamb li ma gën a kontaane tey, saa bu ñëwee stade man ak yow, ku ma gis danaa may ana lamb, ku la gis danaa lay ana Modou Anta. Waxuma la dara, booy yi tey, booy yi jandeer yi, macha Allah, amuñu seen fay. Parce que tamit wax dëgg Yàlla dañ fiy nekk ak suñu ay nawle, mais da ngay gis gars yi dañuy ñëw may ñu photo, may ñu pause, xam nga yooyu dafa neex. Gaynde ku ngeen bëgg, bëgg na leen, barke Cheikhul Khadim. Ay taalube lañ, ay murid pire. Taalube Cheikh la, taalube Cheikh Ahmad Bamba la, mais xàmmee woo ko parce que ay murid pire lañ yoo xamante bi nii, macha Allah, koo bëgg bëgg na la. Tony Junior waneeti na boppam, Petit Baye Fall waneeti na boppam, vite fait dafa redoubler ci digganteem ak Dab Daan. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw, di la fay bu baax Modou Anta, di la ziar. Waaw, di masawu ñëpp, di nuyu monde entier. Waaw, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan.
Gars yi wanewaat nañ seen bopp. Maa ngi lay nuyu baax, di la ziar.
Waaw, di la fay bu baax Modou Anta, di la ziar, di nuyu monde entier, di leen xamal ne la gëj nañoo dóor de, mais gars yi ñu téye nag, gars yi ñu téye de, xaw nañ ñoo wàcce wop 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 wop.
Set bu rëyul semmal nag.
Barke Serigne Babacar Sy, dem naa ba bëgg a saalit parce que feebar xam nga dafa metti, te feebar noonu boroom la Modou. Te billaay walaay, ba li may wax naan Yàlla bu la montalee buñ bu metti rek nga xam ne Yàlla kenn la.
Billaay.
Mais mujj na man xamatuma sit, xamatuma ay kii, saalit naa. Waaw, xalil woo na ma benn woo boo xam ne daa mujj ne ma non, daa am ku may woo, mais kenn woowu ko. Man xam naa ne maay wax toj Parce que damaa mer, parce que feebar ba pare yow gis nga li nga lim lépp ne yëguñu ko, te ku ko si yëg rek dinaa wér.
parce que da nga koo jox.
Bu wér nekkee si ñoom rek moo wér. Te Yàlla mi ñu tiim xam na ni ñoom yëguñu ko sax. Waaw, parce que feebar di woote ak dem police di woote ñoo yem, daanaka yuuxu la.
Te ku ñëw da nga koy
Waaw, gor mënu ko. Waaw, diaspora bi yëpp nuyu naa leen, ziar leen, ñoom weefu ñu ma, xaw na maa dee, mais xanaa màggal gi nag murit yi.
Ah, jot na de.
Dinañ dimbali ma am.
Saliou Ndir gis naa ko fee ci kaw.
Barki Yàlla, même bu ma amul oto tamit nañ ma may ma loué sax benn oto, mais Njaga Njaay nag yéen tamit nag wax dëgg Yàlla.
Njaga Njaay moom doo ko màggalee nag làmbalo.
Waay sëñ Fallou.
Te Kanji Production nekk fi tout pare.
Waaw, ay ñoom Kanji. Waay yow, waay pom du new ni dañ koy dimbali balaa dem. Waaye Modou Anta, man mérito naa benn sagaru 205 sax far, mais na doon oto lambaloog rek ma def ci signe bi lambaloog wop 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 wop, seeti sëñ Muntaxa teg mu sa waay si ginnaaw. Non, loolu rêvé naa ko quoi.
Moto laa yóbbu moto.
Oh, mais nag bu ma xoolee si Baye Fall rek mën a muñ.
Waaw.
Mais Modou, xoolal Baye Fall mooy wëri matt yi, ah, mooy indi nag yi. Lu nag sori sori, Baye Fall lañ koy yónni. Baye Fall ay segg café gi, mooy def lépp, mais buñ paree dañ naan mbaxalalal Baye Fall, mbaxalalal. Baye Fall war nañoo romb mbaxal. Waaw.
Tufe ni muy neex dañ koy togg te ñam sax duñ ko ci def.
Non, Baye Fall Touba, billahi wallahi taala, kenn fayu ko. Mais na jàpp rek. Baye Fall am du ñàkk jom. Baye Fall nit la, te Baye Fall gars yi jàppe wuñ ko ni Baye Fall dal bi sax du si am dal, day dem tëdd si wetu waañ bi. Fajar moo lay mujjee tëdd, moo lay njëkk a yeewu, te loolu ab liggéey la, du ñëpp a ko mën. Te bu la ko Yàlla defee xol bu nungu la. Te Baye Fall bu sa xol nunguwul munoo ko. Mais Baye Fall nañ leen yërëm, Baye Fall sonn nañ. Baye Fall du fajoo hôpital mukk. Baye Fall ay reen rek lañ koy naan loo. Waaw, xanaa Baye Fall moom nag bokkul si murit gi. Baye Fall doonu cin lii, Baye Fall yi lañ ko fi bàyyil, mbaxal mi rek lañ fi bàyyil Baye Fall yi. Waaye loolu na jeex waaye.
Mais lu set ñoom la, te gan gu xiif aussi tamit Baye Fall ci man.
Baye Fall bee ñëw, ñu ne ko añ bi jeex na, mu ne nañ ko jox xooñ ji, mu naan ñeex leen ko. Billahi meru dara naan ñeex nañ ko. Xam nga ne kuy laaj si ñeex si xooñ, kooku yomb naa jibool.
Macha Allah.
Yal na leen Yàlla dooleel. Baye Fall yëpp laa ko lancé. Seen liggéey métti na, mais jàppale rek yoonu Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, avance rek. Serigne Touba nag waxoon na ni Touba bu ma koy sanc ñaar laa fa fekk, ñaara ma fay fekk. Ak wind akuk saawa. Ku Yàlla yóbbu ak ku àdduna yóbbu. Loolu nag xel la, war na si ñëpp bàyyi xel.
Kookoy làmbaloog, yaakaar naa ne Cheikh Ahmadou Bamba moom tàkkusaan gi muy woote wala bis bi muy woote mooy nekk bis bi nga xamante bi nii yaakaar naa ne képp kuy jullit war ngaa ñëw santale ko Yàlla. Parce que ba mu jógee ci tukki bi, bu ko neexee ne ku santul Mbàkke doo tekki dara, te bu boobaa coow lay andi. Waaye dafa ñëw wax ne ij al rujo i ilaa xaw mi saadatina wal tak fi naa yow ma jam i xalxi nii raana. Xam nga nag kooku moom ku ko wax, wax dëgg Yàlla, macha Allah, bëgg nga nit ñi, yéene nga nit ñi jàmm. Dem ba ci yàgg ne irham jami yaa malikal mulki.
Waaw.
Yaa man jàll an xawadin. Irham jami alwara yaa hadiyan rada. Waaye li ma ci gën a neex, Dafa dem ci benn bayit mu ne nafsi, sama bakkan.
Waaw.
Wa diini, ak sama diini.
Waaw.
Suma ahli, samay ñoñ. Wal wala di, ak samay doom. Wa maskani, sama dëkkuwaay. Làkka ñeel la wa di atun abat. Nee na samay ñoñ, samay doom, sama lépp ndénkaane la. Kooko Cheikh Ahmad Bamba. Ñu génn foofu waaye ñu génn foofu, foofu leneen la.
Ak ami tey yéene ñu ko.
Tey Jandeer Production moo woote woon. Ablaye Diakhaté, ñu lay félicité bu baax. Depuis nga ñëw ci làmb ji ba tey organisé, yaa ngi def ay làmb yu am solo, yaa ngi dekkilaat sport bi. Andi woon nga fi Modou Anta Gueye ak Alioune Seye 2, andi woon nga fi Ahmed Dem ak Jam Thierry, andi woon nga fi Baba Jaxal ak xale bi nga xam mooy Caatu Ngéwél, andi nga fi yeneen combat, tey andiwaat nga Tony Junior ak Tonnerre. Ñi ngi lay félicité. Tony defati na mbir de làmbaloog.
Ma ne la Tony Junior mii mooy Messi, Messi la, Messi géew bi.
Le Messi de l'arène.
Messi de l'arène laa ko tudde, numéro 10 bi. Tey Tony bu ñëwee day gaaw. Te Tony bëre bi dina neex te dina la bëreloo.
Te amateur yi dinañ yëngu.
Te dina la bëreloo far force.
Lay xale.
Xool ko paset paset yi mu def Tonnerre. Xamut fu Tonnerre, xamut fu booy bi jaar ba génnaat.
Mais làmbaloog jaaxalu la, day dem bay waaj a daanu moom Tony, moom Tony far jóg.
Xoolal Messi bu duggee si 18 day porter bal foo xamante ni ku laal moo am Penalty.
Nga naan dina daanu.
Mooy booy bi. Parce que liggéeyam dafa riche te dafa tërbiyu làmb. Te nag ngemb laa nekk këram. Te tey xoolal lim dugal. Te xoolal mbëru gox la.
Surtout mbër la.
Waaye non, bu fekkee ne nag Gaa làmb ñoom Aziz Ndiaye dañ kaa bëgg a jàppee comme nii, làmb ju du neex.
Abdourahmane Ndiaye Falang.
Xoolal Tony ni mu rëgëj rëgëjee kii, lu gaaw ñu ñibbi. Rëgëj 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 rëgëj, mayu ko dara. Tonnerre rek démérité wul.
Surtout foofu laa bëggoon ñëw.
Kay jàmbaar loo bëre xam na ko.
Bëre fii.
Loo bëre xam na ko.
Ku du toon Tony tey Tonnerre daan na la ba ñibbi.
Tonnerre tey ñëw naa ba si moom di ko conseillé, mais damay gis benn waay bu ñëw di siisu, nañ bàyyi loolu. Parce que Waaw.
Sa xam-xam ñëpp a ko soxla. Boo jaaran ci Tony sax mu ne la làmb lu may bëre.
Walaay walaay, Tony mi nekk jandeer. Moo may ñëw di ma accueillir naa ma làmb waxal. Man ma xool Tonnerre, ma dëkk ak moom yëmbal, sama yaram daw. Wop wop wop, ma bëgg koo déey na ko Tonnerre kii daf ko longue distance xeex ak moom si kaw, mais bis bu la jàppee nga xam ne bëre ba jeex na. Mais gis nga bis bu yaakaaree ni mënoo bëre, na ko yooru xoola, na ko sago ñàkk sago, na ko bëree sil, mais bu mu bëree seeg sago, loolu rek laa ko doon dénk mu dem. Loolu xanaa yomb na. Mais saxaar xanaa lu mu fees fees am fu xott gerte xaj. Man war na maa mën a conseiller Tonnerre.
Ah oui.
Parce que man war na maa xam Tonnerre, parce que Tonnerre bëri naa ak maam Balla mbapat. Waa ji may tere nii, est-ce que fekk na mbapat boobu? Li ma xam si Tonnerre bari na de. Waa ji bàyyi woo xel ne man yëmbal laa dëkk, ku dëkk studio mbaaru Sëñ Saaliw nga koy wax fi Tonnerre dëkk. Man Tonnerre ba ma koy xam xalaatul woon ni day bëre. Tonnerre maçon la. Tonnerre xam naa si moom discours. Kon tey ji bu ma waaji naa ma écarter rek moom dafa dof.
Garawul, tension la rek, fi ko làmb ji tollu la rek.
Dama ko bëgg a xamal ne ko man yëmbal gënoo ma see yaay de. Waaw, bisub jàmbur nag kenn du ko yàq. Moo tax ma bàyyi koog affaire yi rek. Mais gënoo ma see xam looy wax de. Yaa ngi nii, est-ce que gañe nga? Gañe woo de. Kon loo may dàqe? Man nag da ngaa waroon a gañe nag ma am conférence, ah bàyyi koog nagam. Mais yow xool sa biceps yi ni mu toll, yow yaa waroon a bëreel Tonnerre tey. Mais yow Tonnerre waroo koo garder. Ba pare nga naan da nga may diir mbagg. Pom du new yow, salade du ñax, baal Tonnerre ñu conseil ko. Tonnerre dañ see bokk comme ñëpp. Parce que Tonnerre daa laaj ay ndimbal. Tonnerre war nañ ko wax ne ko taxawel côté bi. Parce que ñun xam nañ géew bi bu baax, te moom Tonnerre xamewul géew bi noonu, parce que bëre ba bëree koy indi. Leen bàyyi leen xel loolu nag.
Jërëjëf, kooku mooy làmbaloog, mais dañuy arrière tuuti, bu ko ñëwee ñu ñëw sarale ci grand combat bi. Vite fait dafa tegle woon plus de 7 combats, 7 victoire wala 8 bu ma juumul. Cheikh Bari la fi mujjee bëreel, dóor ko mu daanu. Dab daan bi muy mujj fii ci arène nationale, bu ma juumul mbaytin la fi daan, mais or loolu gëj naa bëre. Mais tey dafa ñëw vite fait, xàmmee ñu ko. Maa ngi wax ci reportage bi sax ne est-ce que amul blessure wala est-ce que amul lu muy nëbb, parce que du bëre du xeex bu mu daan wone bu mu wone tey.
Non, vite fait kañ tey affaire yi ni ma umpee ba ne tey la combat bi, noonu la ma vite fait umpee. Vite fait xàmmeetuma ko benn yoon, benn yoon. Vite fait li mu bëri Lii demul si Waaw yow vite fait dem na bay bëgg a daanu sax pour jéem a jébbalu, mais vite fait doo bagaar.
Vite fait fii. Booy bu mu fi jàppoon yóbbu na la. Est-ce que amul blessure?
Non, même boo amee blessure yaa ngi koy nëbbu di bëri, nëbbu ko, parce que woneegu fi blessure ba nga ne fii la tànk bi wala fii la si faar gi wala fee. Kon boo ko woneegul kenn xamu ko. Mais dab daan ni mu def loola war a def, daa war a taxaw xaar la ba xam foo jëm, yaa ko long, yaa ko large, gën koo nekk booy. Waaw, doo capp doo soos. Xoola booy jaxaay niñ taggee bi jógee fañ jógee fa sori. Ñooñu boo leen xoolee sax blessure bi war nga koo fàtte. Mbër si biir géew lay wore. Mbër bu munta woree si biir géew munoo defar sa combat bu tasee si biir géew. Parce que ñun tey jii bu ñu xoolee ba xam ne rapporteur yi am na lu mu laaj, maa yow kenn du ko wax morom. Dañu leen di dóori coup parce que loolu la laaj. Mais tey jii bu ñu demee ba xam ne ah bëre bi jërul rapporté yenn rapport, mais Modou Anta fay ne wala mu joxe micro bi keneen fosi. Waaw, mi ngi noonu, loolu mooy làmb, Modou.
Jaajëf Petit Baye Fall, mi ngi bëgg a jeexal xale yi.
Tey daanaat na xale bi nga xam mooy Boy Balde. Te Petit Baye Fall nag dafay yàgg a bëre, macha Allah, mais gars yi dañ ko nangu ta may chance. Boo dee xool, mi ngi ci plus de ay 11 victoire wala ay 12 victoire yooyu. Boo dee xool, defetam bariwul noonu. Tey daanaat na Boy Balde bu sibi xotaan.
Waaye Petit Baye Fall bu màggal gi jub si. Waaw, xam nga ne kooku boo jëlee avance am nag mu anta nag day màggale ak yow de. Màggale naa ak moom de, waxoon naa la ko de. Ne woon naa la Baye Fall yi ku jël seen avance baal ba màggal gi jàll. Mais dara jëy mu xamul dara solaay. Démb lañ fi korfee benn waa ji nekk cantaakut. Ngaami nee na du ko fi yàqo. Wax wax cantaakun ne du tëdd fii tey ndax ngaam. Mais biñ ko koree, ñaari uppercut lañ dóor cantaakun, cantaakun commencé négocier. Parce que xam na ne day màggale. Bu fi say ngaam yàqoo doo màggale. Mais Baye Fall bi gis nga ko, benn kor la ko kor bi mu ko pompé ku bëre ba jeex na wala jeexul?
Jeex na.
Parce que da kaa trompé, da kaa wanuk tapet ba mu ñëw mënu ko coppet dëj, parce que day màggale, lu gaaw la bëgg. Fi ne nii dañuy màggale de teg jeexal a des.
Macha Allah, mi ngi noonu gars yi. Tony Junior daanaat na Tonnerre comme ni ma leen ko waxoon. Ginnaaw bi mu daanee xale bi nga xamante bi ni mooy doomu Jalaaw numéro 2, daan xale bi nga xamante bi ni mooy Ngaraaf fii, muy fils de Sadio, daan fii Jackson Junior, daan fi ay ndaanaan yu bëri, daan fi Mbaytin Junior, daan fi Bébé Guy gi mësa daanu. Bari na ñu mu daan fii, bari na ñu mu joomloo, def drapeau chef de l'État, def tournoi CEDEAO, def francophonie. Xale bi macha Allah, il fallait que ñu jàppale ko. Di wax waa tundu jandeer nag ne leen am ngeen mbër. Gis nga, boo amee mbër, bul xalaat Balla Gaye, bul xalaat Modou Lo, bul xalaat Eumeu Sène wala Tapha Tine. Jàppale leen Tony Junior, xam ne ëllëgatu si biir lu Balla Gaye de def ci làmb, lu Eumeu Sène def ci làmb wala Modou Lo mën na ko def ci làmb, parce que mi ngi leen di satisfaire. Xale yi buñ jógee tundu jandeer ak la ko war a kër mbir ak yëpp a ci yem. Kër mbir bu ñu bu usoo daanu ci stade bi, bu ñuy ñibbi dañuy reetaan, dañuy fàtte mbooleem luñ def ci làmb ji. Di wax ne nag diaspora bi nga xam ne ñoo dëkk kër mbir ak jandeer ak la ko wër, jàppale leen xale bi. Bu dee bëree, dee leen ko jëndal bole gi billet, xam ne bole gi billet moo ko mën a yóbbu ci ay moromam. Tony Junior instant ay moromam ñan la war a bëre? Ay ñoom Ada Fass ñooy ay moromam, ay ñoom Mor Kankang, ay ñoom Talfa yi la war a bëre, ay ñoom Pokola, ay ñoom Gàkku de, ñooy ay moromam. Pour mu yegg fa nag, il fallait que ngeen koy jëndal ay 15 bologu billet, ay 30 bologu billet pour mu mën a yegg fenn.
Booy Tony ngi nii doon métti, daa mën a bëri, na ñëw fii Serigne Ndiaye mbapat la génne.
Mais Tony Gàkku de, Tony Kaw Gourdin, Serigne Ndiaye Goro Sock wala Serigne Ndiaye Zambala, est-ce que loolu dàqul?
Valdo mi am 17 ans, am drapeau chef de l'État.
Waaw, Valdo Tony.
Valdo Tony.
Neex na.
Du ma joxe adversaire bu dul adversaire u Tony.
Neex na, Neex na.
Mais nag Tony, li nga njëkk a wax nii da see des. Mais nit boo nekkee si gox, benn booy di fa jaayante, da ngeen koy jaayanteel. Di ko jëndali bolok.
Fuñ ne.
Teg si xaalis.
Fuñ jàppale xale bi.
Parce que booy bi yomb naa jàppale.
Wallaay.
Moom Tony rek day jënd 5 millions bolok.
Te ñëpp a ko xam.
Tony rek day teg si table ji 5 millions pour jënd bolok.
Doo ko ci bëri.
Xoola otoom yi, xoola otoom yi mu Luye. Est-ce que fay nañ ko loolu?
Ci bien yi boppam.
Fay ñu ko loolu. Te lépp si bien am la. Mais nag nit ku mel noonu, il faut ñu jàppale ko. Te Tony mënul jàppale dul bëre. Tony moo bëgg bëre si xol bi.
Jaajëf.